Jàngeen jëf mbokk yi, ànd ba ànd jeex, ànd ak ku ragal Yàlla moo ci gën. Looloo waral ñi bëgg seeni mbir faju ànd nañu ak Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yàgg naa leen koo wax, borom xalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Ana ñi ñàkk yaakaar ci seeni mbir, ñi am jafe-jafe àddina ba yaakaar ni dootul jeex, ñi am gàllankoori àddina te ay liggéey teg leen ko, daw leen seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi nekk ci barab ñu dëkke laa xeex, di la gasal di la suulal, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg loo xam ni képp ku la liggéey mbaamu suulal la, daañu la nettalil ay mbiram. Bu dee da ngaa bëgg ku la dugal xalwatu, Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Mi ngeek ay sangat yu yéeme yu doy waar, kaaraange, bayre, ubbeeku, gàllaaju kër, ñàkk ab sëy, ku ay mbiram am gàllankoor, jigéen ju am jafe-jafe ci sa biir néegu sëy, góor gu tële ci sa biir néegu sëy, kuy liggéenti ay kayit ci biir réew meeg bitim réew mu tëla ticc, àdduna yépp Serigne Abdoul Aziz Diaw lañ ciy waxtaanee. Ay mbiri mag la yor de, maa la ko wax de. Ma nga fële ca Thiès Madinatu Rahma, di quartier Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi yëg ak njaaxle njàqare ci sa yaram, dañu laa bëgg a toroxal ci sa àddina, lii ñu naan seet di listixaar, réew mi ba réew mi daj amu ci moroom. Ngeen mën koo jot ci 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo leen di may seen vidéo yi GCB. Ñu doore ko ak ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall. Dem na Walf Quotidien nag nee na Sénégal instant bi amul njiit, bu urgence taxawoon ñun ñëpp dañuy toog fase suñuy loxo, parce que ki war a dogal dem na te bàyyiwu fi kenn ko war a dogal. Bu doon nii Assemblée nationale bi sax mi ngi suudewu, Abdou Mbow moo nekkoon vice président dina mën a taxaw, waaye fii ñuy waxee yow assemblée fi mu toll nii dañ ko tasoon ba léegi falaguñ wala ñu ni député yi commencé nañu liggéey. Noo jàngatee waxi Walf Grand Place bi ni Sénégal amatul njiit fi mu toll nii?
Waaw, seen gis-gis la ni ay borom xam-xam yoo xamante ni gëstu nañ ba jàpp ni lii mooy li nekk. Waaye man si sama xel man jàpp naa ni loolu yi du lu nekk, ndax président Macky Sall génnut àddina.
Waaw, noonu nekkul Sénégal lañu.
Waaw, dafa tukki rek.
Waaw.
Tukki nag munoo bàyyi sa kër, joxe sa dépasse, teg sa programme, nga tukki muy sensé. Keneen ku bëgg a sensé lan lay sensé?
Waaw, bu fekkee joxe nga dépense.
Waaw.
Waaw, mais boo nee mëy yi nag.
Boo nee mëy yi laa la wax, sa teg nga sa règlement, sa gendarmerie, sa nangam, say ministre, lépp di dox. Nga dem def ab tukki ñëwaat. Ban président boo xamante yaa ngi si réew mi da ngay tukki di dem ak a ñëw, dem ak a ñëw, loolu lu mu wàññi. Am na ñoo xam ne seeni mairie yi ñu moom duñ fa teg seen tànk, wala buñ fa teg weer ba weer lañ fay teg tànk, te dara du manqué. Waaw, dara du manqué. Weer ba weer lañ fay teg sa buñ faloo ña nga Dakar tëdd te dara du fa manqué, ndax teg nañ ko si ay règlement yu wóor, teg ko si ay loxo yu wóor. Xaj na nag kon loolu seen gis-gis la. Waaye daal loolu yàqul dara si njiit bi nga xamante ni njiite na ko. Si bu dee côté ensemble bi it, man président Moustapha Niass fii indi nañ ko fi ñu ni dafa démissionné, ndekete woote démissionné wut daa jeexal, maanaam ñoom dañ leen a gagné.
Waaw, saa nee na woon assemblée ko bàyyi.
Man kay xam ma ko bu hélas di wax comprendre ma woon. Mais ndekete woote ñoom gagné nañ leen, fi mu ne ñoom dañoo war a dem ñeneen ñëw. Kon démissionné wut daa ko ñedd ba mu jeex tàkk.
Parce que le 28 bi ñu jëm, ci la war a am 83 ans. La ñu wax après ci la war a.
Mais démissionné wut dañoo jeexal, ndax fi mu ne nii bu ko amutoon it mënut a doonaat njiit li ah.
Waaw.
Ndax gagné nañ ko wala mën nañ ko joxaat.
Non.
Ah voilà, léegi di ñaanal Mimi Touré rek Yàlla dogal mu ñëw toog si ensemble bi jubbanti rang yi.
D'accord.
Bokk na ci laaj bi da xam.
Waaw, bu la neexoon kay yow lu la neex ñambaas. Yow mi ne da ngay ñambaas rek.
Waaw, boobu moom jàll na sama fu.
Jàll na ci ma fu.
Waaw, Mimi Touré bi.
D'accord. Awa Gueye nag ne sa weer yi moom lay naqarlu ci Facebook bi.
Ah, dafa soxor rek waaye weer yi moo dàq yu hélas yi.
Déet, Awa Gueye daal la ngi wax ci parce que yow doo sol ay weer yu nuroo, tey yaa ngi ci ñuul kukk, ëllëg yaa ngi ci yu leer. Awa Gueye daal nee na sa weer yi moom nag moom nag nga
Ça dépend rek, ndax gis naa benn waaye buñ ne daa war a wax tey weer yi ñu la war a wax ak moom. Waaw.
Baax na. Alaaji, Sénégal de nee nañ amul njiit ci waxtu wii ñu nekk. Assemblée amatul ko fa nekkal, amul premier ministre, ñu ne lu xew?
Waa, jàpp naa ni wax la ju laaj dégg. Titre boobu day wane rek institution yi war a dox doxut, yi ñu war a tabb pour yëf yi dox bawu ko fi Assane. Loolu moo tax ñoom ñu waxee noonu. Daal ne buy mbiri ne woon këtt na jonn, dafa am foo waroon a gestu. Am foo xamante ni moom nga ñi ñu war a gestu nag ñooñu la tegut. Xam nga bu réglé woon kër gi ba mu ne cocc, problème du am. Tey jii bu fekkoon ne bàyyi nañ fi, ñu ngi woon président assemblée nationale la ngi doon fonctionner, ñu ne tamit aussi tamit premier ministre a ngi fi, jëwriñ yaa ngi ci seen kii, kuy wax am na koy waxal laa, bu boobaa problème du am. Mais maanaam bu dee ñëpp moom la ñuy xaar di wax ak moom, loolu mooy indi problème bi.
Loolu moo tax nit ñi di wax ne.
Mais Sénégal am na njiit daal.
Waaw, amut njiit ci jamono ji. Loolu mooy li nga xamante ne bi moom la nit ñi di wax quoi. Maanaam bànqaas, xam nga tey bu ñu la falee, dafa am yu kuréel yoo xamante bi ñoom ngay liggéeyandool. Yow da ngay nekk rek daanaka ca kii di orienté rek. Bu ko defee nga xam ni yëf yi, nga nekk fee nga bañ fee nekk, léppay dox. Comprendre nga? Mais bu fekkente ni bi yooyu ñu war a teg pour ñu war a dox, tey jii bu ma la ko doon misaal, fii tey, yow mii booy dem, dafa am looy def.
Waaw.
Doog a dem. Ba boo sa dem, nit ñi mën nañ ko bañ a sentir. Léeg-léeg sooy bu mii ne ma ngay dem. Dem. Nit ñi mën nañu bañ a sentir parce que ñi ngi def.
Am na yu ñu teg.
Ku ne mi ngi def li mu war a def. Bu ma jógoon ne maa ngi dem, mbir yi day dox comme ni mu war a doxee parce que am na lu ñu teg loo xam ne léegi nag yooyu ñu teg nag moom la
am na loo
Loolu nag mooy Loolu nag mooy li président Macky Sall
tegu.
Bokkul de.
def nag.
Bokkul de.
Waaye yooyu ñu
Léegi moom mooy njiit li.
Li mu wax ni moom mooy njiit bu demee ñun li ñu war maag yow danañ ko def.
mooy xaaral léegi moom Léegi moom xam nga mooy njiit li. am lu ma jox Ni la yow yaay responsable personnel bi.
Léegi fi mu toll nii tey. Léegi tey Waaw.
Léegi moom su fekkoon dañuy mëyi te falu
Waaw, léegi bu ñu ñëwoon may le 22 jot ma ne may.
Waaw.
Yow léegi.
Le 22 moom mënoon ni mayi moom.
Alaaji boo nee mëyi la 22 bi jot.
Le 22 mënoon ni mayi.
Kon bi léegi daal solution amul njiit. Ñii dañuy caaxaan.
Non, exemple boobu.
Alaaji, Le 21 Alaaji.
Non, non, ça comprend. Non, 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 Déedéet, déedéet, déedéet.
Dimanche le 21 damaa bëgg nga tukki.
Ça comprend n'a pas de comprend.
Non, non, Alaaji tukki le 21 tukki.
Ça comprend n'a pas de comprend. Ça comprend ça Ça compare raison de n'a pas
Comparé.
Comparaison
n'est pas raison.
Comparaison
Waaw, dafa mel sax Alaaji.